Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci liggéeyu Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi mu jëmale ci Sëriñ Tuuba, di ko ci liggéeyal, muy liggéey bu yaatu, yal na ko Sëriñ Tuuba nangu. Ñu fas yéene ñëw ci liggéey boobu it, yaatal ci ab liggéey, yal na Sëriñ Tuuba nangu lépp ci darajaam ak kattanam ak ndimbalam. Ñu ngi tolloon ci meññit yi, meññiti téere yi. Ñu ngi tolloon ci meññitum silaahu ahlil xawfi fi nasmi mansuuri ilmaamil awfi. Téere bi fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama. Man mi tudd Ahmadu te aajawoo sama boroom bu doylu bi, maay wax ni maa ngi sant sama boroom tey julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ki gën a màgg ci mbindeef yépp. Ginnaaw loolu, al imaamul awfiyu radiallahu taala anhu, weesaram wi tuuti na waaye làmboona lu rëy. Këyit yi bariwul waaye xam-xam yi ci nekk bari na, màgg na. Ku ko mokkal bu wér te xam ko, da nga xam lu bari ci fiq. Moo tax ma bëgg koo wayar ngir gone yi man cee jariñu. Tudde naa ko silaahu ahlil xawfi fi nasmi mansuuril imaamil awfi, ngànnaayul ku ragal di ci way wesaru imaamu awfi radiallahu taala anhu. Yal na ko sunu boroom def muy jaamu gu mu nangu guy waral ak sopp. Yal na nekk ndimbal ci képp ku ko xemmeem ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Yal na ko Yàlla dolli xéewal ak tedd nga li feek xam-xamu fiq mi ngi doon ab dund ci kuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Fii nag laay tàmbulee tey wax bismillahi rahmaani rahim. Al imaamu Awfi radiallahu taala anhu nee na ku julli na mu gën a mate, matal rukkoo yi, matal sujjóot yi ak taxawaay yi, bàyyiwul dara. Ba mu jullee ba sëlmal, ñu laaj ko farata yi ak sunna yi ak àtteb julli, ndax farata la wala lu ñu sopp, xamu ko. Daa di wax ni dama gis ñuy julli rek may julli, waaye xamuma woon ni julli dana am ay farata ak yeneen. Kookii ak julleem baaxul, ngantam it kenn du ko nangu, te mooy ñàkk xam. Naka noonu ku jàpp njàpp mu gën a mat, lii mbooy ñàpp mi gën a mat. Dangay raxas say loxo ba ci tikk jore ñetti yoon, galax niku ñetti yoon, ànd ak dugal sa baaraam ci biir gimiñ bi ci bu mujj gi yëngal ko, fiiru ñetti yoon, ginnaaw boo sarax ni ko ñetti yoon, raxas sa kanam ba mu daj ñetti yoon, raxas say loxo ba ci conce ye ñetti yoon, ndeyjoor mooy jiitu, càmmoñ topp ci, ànd ak xalil bi, masaa sa bopp ba ci doq ga delsiwaat, masaa say nopp ginnaaw boo tooyalee sa baaraamu sànnikaay ak bu dey, raxas sa tànk. Naka noonu ku sangu farata, sangu ma gën a mat, lii mooy sangu farata mi gën a mat. Danga raxas say loxo ba ci tikk jore ñetti roon, raxas li la takk ci sobe, daa di jàpp njàppum benn benn. Loolu moo di cër bu nekk benn yoon nga koy raxas ba àgg ca tànk ya. Daa di sëggal sa bopp, raxas ko ba mu set, xalil ko, salandi ko ñetti yoon ginnaaw boo ko raxasee. Raxas sa nopp ndeyjoor ba mu set, bu càmmoñ noonu. Boo koy raxas nag, kubéer gi day jëm suuf. Raxas doq gi ak li ko wër. Raxas sa wetu ndeyjoor tàmbulee ca conca ya wuti bëtub wóom, bu càmmoñ noonu. Raxas li tàmbulee ci bëtub wóom ba ca dajoor ba, ndeyjoor ak càmmoñ. Raxas sa ginnaaw, raxas sa dënn, raxas sa biir. Képp ku ko defe nii te xamul farata yi ak sunna yi, toñ mi des na ba léegi. Naka noonu janabaam mi ngi ci kawam ba léegi, bu jullee du baax. Li muy def lépp bàkkaar la, mooy na Yàlla subhanahu wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Naka noonu jëf yépp, moo xam aj la wala jihaad wala koor wala joxe. Su ko defee boroom xam-xam yi am nañu ak wuute ci lii. Am nañu wax ni Ku julli wala mu jàpp wala mu sangu farata te ba mu koy def fas yéene ci xolam bu wér ni mi ngi def li Yàlla farataal ci moom, loolee mu def wér na te Yàlla subhanahu wa taala dana ko fay. Loolu mooy li gën a wér. Amul bàkkaar, moyul itam ci ñàkk gëstu ak ñàkk xereñe gi, waaye gëstuwul, xereñul. Su ko defee imaamu Awfi radiyallahu anhu lii mu wax da ciy xupp nit ñi ñi yéen ñu farlu ci xam seen diine. Yal na ko Yàlla fay aw yiw te jariñ ñu ci moom te ñu lor. Julli juróom farata lañu ci tudduk Alxuraan ak hadiisi yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ak dajeeg boroom xam-xam yépp. Képp ku dul julli ngir weddi ak waram mi ngi mel ni ku génn ci diine. Dañu koy tuubloo ci 3 fan, bu tuubee nu bàyyi ko, bu tuubul yoon rey ko. Bu ñu ko reyee deesu ko sang, deesu ko sang, deesu ko jullee, deesu ko suul fa ñuy suul jullit ñi. Imam ba itam du teew, day yebal ku ko suturaal. Bu ñu koy suul itam du jublu xibla, alalam itam kenn du ko doon, jullit yépp a ko bokk. Képp ku saxal waru julli te du ko def te amul benn ngànt, dañu koy yeexe ba ca waxtu wa sës ca ba mu gàntoo ca daroor yu ja mujj ja. Bu demee ba mënta am lu matub rakkaa ci moom, bu nanguwul ñu rey ko, ñu rey ko reyu jullit bu ñuy rey. Bu ñu koy rey muy wax naan bàyyi leen ma danaa julli, du tax ñu bàyyi ko. Danañ ko sang, sang ko, jullee ko, waaye ku baax lool du ko jullee, ngir loolu day doon luy jàjj ay moroomam. Danañ ko suul def bàmmeelam ni ñuy def bàmmeeli jullit yi, ndax ab jullit la. Képp ku bàyyi laab ci lu dul ngànt, moom it reyu jullit lañu koy rey, ndax julli mënta mat te laab amul. Loolu moo tax mu nekk farata. Faratay julli 15 la ci lii imaamu Awfi radiallahu taala anhu tudd. Ba ci njëkk moo di yéene ak kabbar bu njëkk bi, ak taxaw gi ngay taxaw di ko kabbar, ak jàng fatiha, ak taxaw gi ngay taxaw di ko jàng, ak rukkoo, ak siggi ci moom, ak sujjóot, ak siggi ci moom, ak yéene roy ci sa imaam booy tàmbali, ak toftale julli gi, ak dal, te mooy bërëb bu nekk nga am fa ab diir door a jàll, ak yamoo, te mooy boo taxawee wala nga siggi ci sujjóot wala rukkoo, say cër jub xocc, bañ a dëng, mel ni ñu war a mel, ak wax assalaamu aleykum, ak toog gi ngay toog di ko wax. Sunnay julli 18 la, ba ca njëkk moo di liqaam, ak jàng aw saar, ak taxaw gi ngay taxaw di ko jàng, ak béral ci bërëb bi nga war a bérale, ak yelu ci bërëb bi nga war a yeloo, ak kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk bi, ak taaye ju njëkk, ak taaye ju mujj, ak jotaayu taaye ju njëkk, ak jotaayu taaye ju mujj, ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci jataay bu mujj ba, ak li ngay dolli ci sag dal, ak jataay bi jiitu sëlmal bi, te mooy jotaayu julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ak biral sëlmal bi, ak delloo sëlmal im sa imaam, ak delloo sa sëlmal ci ki nekk ci sa wetu càmmooñ, ak diglu bu sa imaam di béral, ak saatir boodul ku ñuy jiite. Bu ñu lay jiite da ngay doyloo ka lay jiite ci saatir. Faratay jàpp. Faratay jàpp 8 la, ba ci njëkk moo di yéene, raxas sa kanam, raxas loxo yi ba ci conca yi, ak xalil baaraami loxo yi, masaa sa bopp, raxas tànk yi, gaaw, te mooy cër boo noppi bala moo fenn nga teg ca baneen, ak bomb bu bépp cër bu ñuy raxas. Su ne jàpp 8 la, ba ci njëkk moo di raxas say loxo ba ci tikk jora yi, galaxndiku, saraxndiku, fiiru, masaa say nopp, ak yeesal, te mooy tooyal sa baaraamu sànnikaay ak bu yi, doora masaa nopp yi, ak delloo masaa bopp bi, ak toftale farata yi. Faratay sangu 5 la, ba ci njëkk moo di yéene, ak gaaw gu mel ni gi ma waxoon, ak bomb yaram wépp, ak xalil kawar gi bu dee góor, ak xalil létt yi boo dee jigéen ba ndox mi dugg ko.
Sunnay sangu ñeent la, ba ci njëkk moo di raxas loxo yi ba ci tikku jara yi, gallaxniku, saraxniku, masaa bën bëni nopp yi. Faratay tiim juróom ñett la, ba ci njëkk moo di yéene, ak barab bu laab, ak gaaw, ak dóor bi ngay njëkk a dóor say loxo fi suuf, ak masaa sa kanam, masaa loxo yi ba ci tikku jara yi, ak sësale ko ci li tax ngay tiim, ak def ko bu waxtu wi tàbbee bu dee julli. Sunnay tiim ñett la, ba ci njëkk moo di toftale, te mooy jiital kanam teg ci loxo yi, ak dóor bi ngay dóoraat fi suuf ngir masaa loxo yi, ak masaa loxo yi li tàmbulee ci tikku jara yi ba ci conca yi. Faratay koor ñaar la, ba ci njëkk moo di yéene ci guddi gi, ak bàyyi lépp luy yàq koor, mel ni naan ak lekk ak booloo ak luy taxaw ci seeni xatte. Sunnay koor ñett la, ba ci njëkk moo di gaaw a dog ginnaaw bu jant bi soxee, ak yeex a xëdd ci guddi gi, ak moytu waxi neen. Budul koor itam dañu koy sopp. Faratay asaka ñeent la, ba ca njëkk mooy yéene, mat at, mat nisaab, te mooy tolluwaay bi alal ji di toll asaka war ci, ak bañ koo toxale fa mu ware di ko yóbbu faneen. Teggiini asaka ñett la, ba ca njëkk moo di boo koy joxe sab xol sedd ci, sa bakkan tee ci, te mu doon lu digg doomu, te nga sual ko ba tey ngir ragal ngistal. Faratay xaj ñeent la, ba ci njëkk moo di yéene, tawaaful ifaada, dox Safa ak Marwa, taxaw Arafa. Sunnay xaj 12 la, ba ca njëkk moo di sangu boo dee xarmal, nga xam ni boo sangoo ba noppi da ngay daal di xarmal, ak bañ a sol lu ñu ñaw bu dee góor, ak làmboo taraxlaay, woddu, sol dalli carax, ak làbbay kaw. Boo dee wër kaaba gi di dox ak say tànk, bañ a war. Boo àggee ci alxajarul aswad, foon ko ci sa gimiñ, wala nga teg ca sa loxo foon ko ñetti yoon. Ñetti yoon yi ngay njëkk a wër itam, boo dee góor ngay ñukk. Ba tey boo dee wër ngay ñaan. Boo demee bay doxi Safa Marwa, foonaat xajarul aswad door a dem. Boo dee góor nga yéeg ba ca kaw doju Safa ak Marwa, ñaan fa boo agsee. Ñaan fa boo agsee ba fa ñuy ñaan fa. Boo agsee ba fa ñuy wax batnul masil, boo dee góor nga daw ba weesu ko. Lii ak motoy la. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na, ku ba noppi wax ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna.